Jërë ngeen jëf. Abdou Diaw di waa ji ñu faatoon keroog ca Seras, fa mu fekk baax fa la L'Observateur demoon. Village bi ñu naan Ballo ji foofu la tiisu rëy ak naqaru xol la fa yéen a kaay ba fekk. Fekk na fa ñetti soxna yi Abdou Diaw bàyyi ci ginnaawam, 11, maanaam 11 enfants. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne moom la ndem si Yàlla Abdou Diaw bàyyi ci ginnaawam. Ginnaaw looleet, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne yaay Abdou Diaw di soxna su tollu tey ji ci 100 at, macha Allah, ba léegi yëgul li xew, yëgul ne doomam ji di Abdou Diaw dafa faatu, yëgul it ni mu faatu. Ñu yëgee ba tey ci L'Observateur ne ndem si Yàlla Abdou Diaw denc nañu ko démb ci suba ca Touba, fa la ñu ko denc. Ci jamono ji ñuy yéemoo ci faatook Abdou Diaw, L'Observateur xëy na dañuy xibaar jéye jeneen ju amaat démb ca Caaroy Géej. Benn ab mool moo fa rendi moroomu moolam, askan woo jug dal ci kawam ba faat ko moom it. Journal Tribune mi xëy di ñu nettali mbir yi ak ni mu demee. Mi ngi ñuy wax ne bi coow li amee, délégué de quartier bi jugoon bëggoon a calmer ful bi, moom tuuti ko noon ba kanam des ci. L'Observateur nañu ful ba mu bëggoon a calmer ñoo ko sotti essence, taxaw ne dañu koy taal bu ca génnul. Ñu génn fa dem ci Libération. Xëy na ay xibaar yu yéeme te doy waar jëm ci juróomi commando marine nationale yi réeroon bato bañ doon jéem a dogale, ñu naan ko Vienna. Ña ca newoon la ñu wax ci enquête ba mu di ay révélation yu doy waar. Libération xëy na ci ñëwaat ak ñun. Juróom benn Syrien ak benn Venezuela, benn Équatorien ñoo newoon ca bato ba. Ñoom ñëpp, yéenekaay bi nee nañu ñoo nga ca kaso ba ak tuumay association malfaiteur, tuumay homicide, tuumay tentative d'assassinat, tuumay trafic drogue ak tuumay navigation irrégulière. Les Échos nañu ñoom ñëpp la ñu mandat dépôt, ñoo nga ca kaso ba, te bi leen marine bi di fekk ci géej gi, dañ leen a fekk ñu ngànnaayu ba dëgër. Chef mécanicien bi woon ci bato bi, Les Échos nee nañu enquête ba feeñal na ne dafa faatu ndax problème cardiaque. Ku xëy ne jàkk yéenekaay tey da nga doyal ci waxi politique. Le Témoin dañuy wax ne waa Parti démocratique Sénégal la ñu doon sàkku ci Assemblée nationale am nañu ko, mu di ñu taxawal ab commission d'enquête parlementaire mu leeral tuumay corruption yi ñuy ruumandaat ca Conseil constitutionnel. Les Échos nañu bureau Assemblée nationale bi ñu wowoon démb, ñoom ñëpp a validé demande ba, ba tax na commission d'enquête parlementaire bi dinañu ko taxawal semaine yi di ñëw. Point Actu moom it ñëwaat ci ba dañu wax ne waa Parti démocratique Sénégal gagné gum nañu xeex bi. Journal Tribune bi ne tuumay tricher ak tuumay corruption moom la ñu war a régler ak waa Conseil constitutionnel. Enquête dina kay nañu waa Parti démocratique Sénégal ñoo fa jaar, dóor nañu kurpañ bu rëy te dal. Waa Kër Lay Wàdd yi taxaw nañu temm ci sàkkal pexe juge ca Conseil constitutionnel. Conférence des présidents bu Assemblée nationale, enquête dina kay nee nañu convoqué nañu leen tey ji ci àjjuma ji ngir ñu war a waxtaan ci installation commission d'enquête parlementaire bi waa PDS di sàkku. Alioune Souaré ne woon fii jamono ab député di ñaawlu doxinu ci yéenekaay bi, nee na li ñu bëgg a def mënee su ta wax ba xel nangu ko. Ñu nangoo ba tey ci xët mu njëkk enquête dina kay ne ci ñiy jàppal tànk Amadou Ba am nañu gis ni lii yëpp ay nit duñu xam, xàmmee leen, ràññee leen, ñoo nekk ci suuf di ko dox di ko nasa ko nocc ngir bëgg ñu reporter élection présidentielle yi. Le Quotidien nañu ginnaaw bureau Assemblée nationale bi démb, conférence des présidents dinañu daje tey ji. Coowal ger li Karim Wade ak i gaayam di waxal waa Conseil constitutionnel, loolee la ñu bëgg a leeral. Li leer ba leer, Public yéen kay nee nañu mooy li ñuy def bu sottee dina bari ñu waa Parti démocratique Sénégal di gaañ. Conseil constitutionnel la ñu visé, te am na ay preuve yoo xam ne journal bi mi ngi ñuy wax ne mënees na ko génnee teg ci taabal ji. Waa PDS am nduxum lu ñuy njoxtu ca Conseil constitutionnel ba tax ñuy sàkku ci Assemblée nationale mu gëstu ci. Assemblée nationale di waaj a taxawal ab commission d'enquête parlementaire. Lii moo waral Direct News di laaj mbaadu Assemblée dafa bëgg a sàggi sagub Conseil constitutionnel. Waa PDS yi sooke yëfi la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne wéetuñu ci, ndax waa APR ànd nañu ci, ànd nañu ak ñoom boole seen doole ngir yëfi leer. Li leer ba yegg ci nañ mi ngi ci biir L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Coow li doxoon ci diggante société bii di Global Com bu Alimane ak waa RTS di télévision nationale yi leen tere woon ñu organiser ay fan zone ci Coupe d'Afrique bi, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne tribunal commerce àtte na leen ba joxe verdictam démb. Juge des référés yu tribunal commerce hors classe bu Ndakaaru nee nañu Global Com bu Alimane moo am dëgg. RTS ak SD Consulting amuñu benn sañ-sañu di tere Global Com ñuy organiser fan zone ci Coupe d'Afrique bi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii lañ ciy yem. Dafa pàttali tiis wi ca Caaroy sur Mer démb ci ngoon, benn nappkat moo jëm morom ma ba mu ñàkk bakkanam. Askan wa nag mer lool, jàpp ko moom itam, dóor ko ba mu jaaree fa faatu. Mu di ñaari néew ci benn tàkkusaan. Gantal gi ñu gantal candidature bu Karim Wade, député yu Parti démocratique sénégalais, commission d'enquête parlementaire bu ñu ci doon sàkku daanaka am nañu ko. Waa PDS dañoo njort ger dafa am, te nag ña ca Conseil constitutionnel la ñu ne duut baaraamu tuuma. Tey ci ngoon sax, conférence des présidents ya ca Assemblée nationale daañu daje ngir xaatim li bureau bi dogal ni ki démb. Projet d'assainissement gi ñuy amal ci corniche bi, ONAS boo moytuwul dana dakal contrat bi boole bi ko boole ak entreprise bi di CSTP bu Mbay Fay, ndax ne app bi ñu waroon a livrer liggéey bi daal respecté wuñ ko. CSTP mel ni ku ko tontu ne munta ñàkk, ndaxte nguur gi daf ko amel lu ëpp 1 milliard ci sunu koppar te fayu ko. Poussière bi wër réew mi ci fan yi, météo nee na dafay wéy ba dimanche. Ba tax na nag muy sàkku ci askan wi ñu jëlaat masque yi, su ko defee ñu aar seen bopp ci feebar yi jëm ci wàllum noyyi. Ci am yenn kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Gërëm Abdou Thiam mi féetee ci machine yi, yéen itam gërëm leen ci ànd beeg ñun. Xibaar yi nag dañu koy tàmbaleeg tiis wi ca Caaroy sur Mer. Démb ci ngoon, benn nappkat moo fa jam morom ma ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Askan wa nag mer lool, jàpp ko moom itam, dóor ko ba mu mujj faatu. Mu di ñaari ñëw ci benn tàkkusaan. Salamata Ousmane Diallo.
Rawaan Diop mu ngi daal di yegsi ci waxtu bi nga xamante ne si ni doomam bii di Baye Cheikh Diop mu ngi nekkoon ci wàccaay yu mujj.
Doon na jéem a sax wax ak man, mais booba xam naa dagg bi mu ko dagg moo metti, moo tax mënta wax ak man. Ba mu yàgg ci la ñàkkee bakkanam. Ci nopp bi nii la commencé, ci kaw nii rend ko ba ci put gi nii, sirit bi moom la dagg ba mu jeex tàkk. Man maa ko tiim, man maay bàyyam. Da ko rendi ba mu yem fii nii, boo dugalee sa loxo nii sax day dugg ba jeex. Rek daa génn nii bay jaar ci bakkan yi ak gémmiñ gi.
Baye Cheikh Diop, ay atam toll ci 18, ab nappkat ni moom bu jugee ca beneen gox gane si woon foofee, moom moo ko daal di faat. Astu Gueye nekk waajur bu jigéen ci ki nga xam ne moom la ñu faat, di daal di wax ak xol bu naqari loolu.
Man daal damaa gis rek kooku yor paax weer rendi rek, ma yuuxu si laa toog dalaat rek si yéen ñu naan Baye Cheikh la, laa daw génn tiim ko, fekk mu rendi.
Da koo rendi wala da koo jam?
Da koo rendi.
Yéen coow rek ngeen dégg, xamoo leen lan moo leen jotee.
Xamuñu jotee te moom du histoire.
La waral nag seen coow ñoom ñaar ba ñu daal di jotee ba jëf ju ñaaw ji daal di ci am, kenn xamagu ko. Waaye moom mi nga xam ni moo faat Baye Cheikh Diop, askanu Caaro yi bàyyewuñu ko noonu mu daal di dem, ndax moom it dañu koo faat, bu ñu sukkandikoo ci Moussa Ndir.
Chef de quartier bi ko doon jéem a protéger, dañ ko sotti essence ak néeg bi pour taal ko, mu daw génn pour bañ a tàkk moom. Ci la nit ñi attaqué, jamat ko, gaañ ko. Sapeur pompier doon ñëw pour jël si corps bi, yam ci ne la y a un blessé et c'est plus urgent ñu évacuer blessé bi. Biñ ko évacuer nag, après fii par la suite daf mujj décédé.
Quartier Diadji Sall bi nga xam ne la jéye ji daal di xewee, guddi gépp nag gendarmerie bi dañu fa daal di taxaw ak seen koy woto fees fa dell ngir daal di moytandiku bépp beneen ak musiba boo xam ne mën na judduwaat ca gox ba te mën a bawoo ci yeneen nappkat yi nga xam ne ñu ngi dëkk ci gox ba te demoon ñoom it campagne ci beneen gox, waroon a ñibbisi ci guddi gi léegi. Salamatu Souman Diallo, Caaroy Géej, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi ak gantal gi ñu gantal candidature bu Karim Wade ci élection présidentielle gi ñu dëgmal ci weeru février. Député yu Parti démocratique sénégalais, commission d'enquête parlementaire bi ñu ci doon sàkku, daanaka nag am nañu ko. Waa PDS dañu njort ne guerre dafa am ci mbir mi te ña ca Conseil constitutionnel la ñu ci joxoñ. Tey ci ngoon, conférence des présidents gi ëmb conférence des présidents ya ca Assemblée nationale daañu sax daje ngir xaatim li bureau bi dogal ni ki démb. Président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, Abdou Mbow, ñu teewlu ko ci.
Article 48 bu règlement intérieur bu la Assemblée nationale dafa wax ne su fekkee dafa am ab député wala groupe député boo xam ne saisir na président Assemblée nationale pour ñu teg benn li ñuy woowee commission d'enquête parlementaire ci am mbir, article 48 dafa wax ne président dafa war a réunir bureau bi, informer leen, maanaam jox leen xibaar bi. Bureau bi nag ñoom ñooy wax d'accord nañ wala d'accorduñu, ñu yóbbu ko ci conférence des présidents pour que commission compétente bi, te bii mi ngi nekk commission des lois, ñu mën a defar résolution proposer ko plénière pour ñu teg sur pied commission d'enquête parlementaire bi. Ci bureau bi, bi président ñëwee wax ñu xabaar bi, ñëpp ñi nga xam ne nekkoon nañ fa, amul kenn koo xam ne contre na pour que ñu mettre sur pied loolu nga xamante ne nii mooy commission d'enquête parlementaire bi. Te incha Allah ci ngoon le président de l'Assemblée nationale convoqué li nga xam ne mooy conférence des présidents pour ñu jëm ci mbir moom.
Abdou Mbow, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Secrétariat exécutif national bu APR nga xamante ni dafa mel dañuy dooleel waa Parti démocratique sénégalais ngir ñu taxawal commission d'enquête parlementaire boobule, mu ngi sàkku ci député yu Benno Bokk Yaakaar ñu gën a ñu bàyyi xel bu baax a baax ci initiative libéraux yi. Su ko defee ñu gën leen leeral, ñu andi ay leeral ci li tax ñu gantal candidature bu Karim Wade. Ba tey ci commission d'enquête parlementaire boobu nga xamante ni ñi ñu ci joxoñ baaraamu tuuma mu di ñenn ca ña nekk te Conseil constitutionnel, mu di guleet na fii ci mim réew di Sénégal ñuy installé, ndaxte mën na installé benn crise diggante Assemblée nationale ak wàllum yoon fii ci mim réew. Loolu mooy gis-gisu maître Amadou Ali Kane, di avocat, di it candidat goo xamante ni dañu ko recalé ci parrainage yi. Mu ngi sàkku nag ci Cheikh Tidiane Coulibaly ak kii di Cheikh Ndiaye ngir rek ñu xool nu ñuy siéger. Maanaam daal nee na sax boo moytuwul ñooñee du ñoo dootuñu mën a siéger ci Conseil constitutionnel. Ñu teewlu kook Babacar Fall.
Ndogal bi Assemblée nationale Sénégal jël tey ngir teg benn commission buy def l'enquête ci ñaari juge yu bokk sa Conseil constitutionnel dafa nekk loo xamante ne gulet la ci sama xam-xam fii Sénégal. Ñaari Attekat yi bokk foofu def leen tuumaal, nee na daal tëddeewuñu njaaxaanaay, maanaam ni ñu liggéeyee daal jaarul yoon. Dafa ay jegeñaale ay nit lañu. Et puis aussi ak yeneen yu ñu wax daal yoo xamante ne kooku enquête bi xëy na dina ko wane wala ñàkk ko wane. Mais li am ba des, loolu mën na jur crise diggante maanaam pouvoir législatif te Assemblée nationale manque ko, ña nga xamante ne ñoom ñoo war a saytu loi yi, defar loi yi, saytu liggéeyu gouvernement, muy Assemblée nationale, ak benn banqaasu pouvoir judiciaire ñi nga xamante ne ñoo féetewoo atte te atte élection yi, muy Conseil constitutionnel. Guleet la fii ci Sénégal. Xam naa ni dina jur ay conséquences, dina jur ay conséquences, ndaxte ñooñu tuumaal, est-ce que dinañu mën a continuer di bokk ci Conseil constitutionnel? Est-ce que ñeneen aussi ñu bokkal liggéey bii dañu solidarité ak ñoom wala duñu solidarité ak ñoom? Donc fu mu nekk nii ñu ngi ci guddi boo xamante ne bët setagul. Ba noppi itam, bu loolu wéyee, enquête bi su fekkee am na, alors lan moo ciy tukkee ci enquête bi ak li ciy tukkee, yan conséquences lay am ci ndogal yi nga xamante ne Conseil constitutionnel jot na ko jël? Donc dafa mel ni daal ñu ngi ci situation boo xamante ne, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, crise institutionnelle lay nekk diggante ñaari pouvoir, maanaam pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire.
Kàddu yi maître Amadou Ali Kane ci commission d'enquête parlementaire boobu waa PDS di sàkku, joxoñ ci baaraamu tuuma nag ñenn yenn juge ca Conseil constitutionnel. Maître Amadou Ali Kane doon addu ci micro Babacar Fall. Élection présidentielle gi ñu jëm ci weeru février mooy élection présidentielle gi gën a ñàkk xorom ci histoire réew mi. Loolu moom mooy kàddu yu maître El Hadj Diouf, candidat bi. Moom tamit dañu ko recalé woon ci parrainage bi. Mu ne nag amoon na lu toll ci 500 000 parrainage. Moom avocat bi nag, njiital parti bi di Parti des travailleurs et du peuple, mu ngi sàkku it ci ñi nga xamante ne dañoo parrainé ay candidats yu bari, yoon def ca ñoom liggéey ba war. Omar Mbow.
Daal dinañ ko naam éliminé ci étape parrainage yi. Maître El Hadj Diouf bañ lànk ne dañ ko xeex, tax mu indi ay preuve tekk.
Man jàppeewuma sama bopp candidat bu ñu recalé, injustice moo ma dab.
Waaye nag duñu mës a gis yi la preuve, ndaxte jàpp na ni hôtel bi nga xamante ni foofee la doon amal bile conférence de presse moo ko trahir.
Maa ngi baalu ñëpp ci li nga xamante ni moom la conférence de presse bi yéex a tàmbale, ndaxte nag bëggoon naa fi def ay vidéo teg ñëpp gis, waaye daal service technique bu Café de Rome moo ma daal di trahir.
Ki jiite Parti des travailleurs et du peuple nag daal di tàmbali kon point de presse am ci ab mer. Maître El Hadj Diouf kontaanul itam benn yoon ci ni Conseil constitutionnel doxalee, tax nag léeg-léeg mu yëkkati ay kàddu yu ñagas, waaye nag ba léegi fàttewul lu tax muy taseek taskatu xibaar yi.
Dañu may ñëwaat wax ni dañoo nar a organiser élection yi nga xamante ni jàpp naa ne moo gën a ridicule ci àdduna bi yëpp, ndaxte élection nag munoo wax ne da ngay def loterie ngir tànn say candidat.
Maître El Hadji Diouf ne pareegul ba léegi ci lënt-lënt yi nga xamante ni Conseil constitutionnel amal na ko, rawatina nag ci ni ñu tëralee parrainage yi ci candidat yi.
Waruñu woon jàpp benn candidat recalé ko, ndaxte bu ñu nee parrainage bii da ngay am ay député, bii nga am ay élus locaux, beneen bi nga dem ci askan wi. Waaye nag bu fekkente ne ñun ñi nga xamante ñoom ñooy candidat yu dem ci bile troisième option mu nekk bu gën a metti, ñu dem dugg biir Sénégal ut ay nit ñu daal dina recalé ne da nga am ay doublon, kon yow doo mën a jàll. Ñun kay defuñu dara. Ñi ñu war a jàpp mooy ñi nga xamante ni ñoom dañoo bind seen tur ci ay candidats yu bëri, te nag loolu yoon da koo tere. Njiitu PTP nag ne daal dina déposé lu tollook 43 500 parrain. Ci noonu nag mu jàpp ni waruñ ko woon recalé benn yoon.
Omar Mbow, jërëjëf. Ñu wéy ci xibaar yi, wax ci xaatim gi war ñeel charte bi tukkee woon ci assises nationales yi ak it bi tukkee woon ci conclusion wu commission nationale gi ñu doon càmbare lii di institution wu réew mi. Candidat yi nag ñu leen ci woo 30 fan ci weeru janvier gi ñu nekk, su ko defee ñu mën ko xaatim. Démb ci ngoon sax am na ñeenti candidat yoo nga xamante ni xaatim nañu ko ne bés bu ñu gañee élection bi daañu respecté lépp lu tukkee ci assises nationales yi wala tamit sax ci commission nationale de réforme des institutions nga xamante ne loolee nag ñu ngi ko addu gannaaw ba ñu doon dajeek ñi bokk ci commission googile. Ibrahima Diamé.
Thierno Alassane Sall, Serigne Mboup, Cheikh Tidiane Dièye, Mamadou Lamine Diallo, ñoom ñoo teewaloon seen bopp ci ndaje bile. Yeneen candidat yi comme Bassirou Diomaye Faye ak kii di Boun Abdallah Dionne dañ leen teewaloon. Mamadou Lamine Loum di vice président CNRI di rafetlu bu baax a baax ni nga xamante ne jël nañ engagement pour respecter pacte bile.
Gis nañ ni amul benn proposition assise nationale wala CNRI moo xam ni weesu na te munul faj mun jàngoro yi ne xam ni moo nekk ci suñu réew ak suñu askan. Ñu ne léegi nañu woo candidat yi, ñu waxtaan ak ñoom, ñu liggéey, génne kayit yu nga xam ni tey moo leen di tënk, tënkuñu pour ni élection yi ñuy jëm, ku signé d'accord nga ni ci diir nu mu gën a gàtte moo xam ni dañ koy bind, dañ koy xaatim, appliqué, da nga def ni li nga xam ni moom lañ déggoo ñépp ni moom lañ war a doxalee réew mi.
Thierno Alassane Sall bu République des valeurs ne buñ ko falee du yem rek ci respecter pacte bile, waaye dina dem fu gën a sori.
Muy loo xam ne buñ ko defulee, Sénégal du génn ci coono yu mu nekk. Nga xam ne président de la République boo xam ne mooy buum di buum di def lu ko neex, yor justice bi di ci doxal lu ko neex, yor assemblée di ci doxal lu ko neex, loolu dafa war a deñ.
Mamadou Lamine Diallo bu Tekki moom itam nee na dina ko signé, waaye li muy laaj moo di ñu jël ay garantie ba ñu bañ a def ni Macky Sall defoon.
Nee naa rek ndax affaire li ñuy wax industrialisation, daanaka andi fi ay usines pour que xale yi mën a am liggéey, mi ngi ci charte de gouvernance des assises nationales, ndax duñ ko boole ci pacte bi ñu war a signé le 30 janvier.
Taxawal benn cour constitutionnel bu remplacer li di conseil constitutionnel. Président bi daal di démissionné ci partem bés buñ ko fale. Loolu ak yeneen engagement bokk ci ñi nga xamante yooyu ak yeneen point bokk ci conclusion yi nga xamante ne ñoom ñoo tukkee ci assises nationales yi ak charte bi nga xamante ne moom la ñuy woo candidat yi ngir ñu signé ko 30 fan ci weeru janvier.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Projet d'assainissement gi ñuy amal ci corniche bi, ONAS ne boo moytuwul dana dakkal contrat bi ko lëkkaleeg entreprise bi di CSTP te Mbay Fay moom ko, ndaxte app ba ñu waroon a livrer liggéey bi daal respecté wuñu ko. Liggéey bi ci 18 weer lañ ko appaloon, waaye 3 at a ngi nii mu teew a pare. CSTP mel ni ku ne daal mënta ñàkk, ndaxte nguur gi daf ko amel lu ëpp 1 milliard te fayu ko. Yokk ci nag Badeya mi nga xamante ni moo doon financer projet bi boobaak léegi dafa naj poosam, génneetul dërëm jox leen. Gëstub Makumba Bey.
App bi ñu waroon a jébbale liggéey bi romb na bu yàgg yàgg yàgg, ndax ci contrat bi 18 weer la ñu waxoon ne ci la entreprise bi war a noppi. Léegi romb na 3 at di wéy. Mbeddi Médina yi ak Gueule Tapée yi ñu xotti leen ba noppi, booba ba léegi suulaatuñ leen, genn wàll gi nekk goudron, genn wàll gi nekk suuf. Looloo tax waa ONAS ñu yor wàllu cat gi fas yéene nag daal di dakkal contrat bi dox seen diggante ak CSTP bu Mbay Fay. Bu fekkee waa ONAS dagg nañ contrat bi ak CSTP, mooy doon ñaareelu contrat boo xamante ne ni daggal nañ ko ko, gannaaw bi nga xam ni moo doxoon seen digganteeg état bi ca lycée bu Sandiara ba ñu defalu mat 8 at te sottiwul. Entreprise bi, ci xabaar yu nu jot, li muy topp état bi ëpp na 1 milliard ci ay bor yoo xamante ne nii da ko koo ameel, te nee na nag bala moo yeggale liggéey bi jot ci xaalis boobu. BADEA, Banque arabe pour le développement économique en Afrique, moom mi waroon a financé 85% ci projet bi nga xam ni 6 milliards la yu teg tuuti, bind na ca weer yële ministre économie ak coopération ci ab lettre boo xamante ne nii jot nañ ko, di ko xamal ni 31 décembre jii ñu génn bu rombee dootuñu dekkee sa xaalis bu jëm ci projet boobu, te des na 1 milliard 300 yoo xamante ne nii war nañ koo mottali ngir liggéey bi mën a mat. Ñoom Badeya, projet assainissement bi nga xam ne moo laal corniche ouest bi ñu waroon a remplacer tuyaux yi, yéexaay bi am na loo xam ni Covid 19 bi moo ko waraloon, am ci loo xam ni Badeya mii dafa nekkoon ci crise gannaaw bi toog lu yàgg munta génn xaalis. Waaye loolu yépp soo ko dajalee ba tey munta tax tardement bu ëpp bi projet bi tardé ak si fii. Léegi banque bi date bi mu ni woon buñ ci yeggee dootul génn xaalis, àgg nañ ci ba téye xaalisam. CSTP ni moom itam bu ko état bi fayul dootul continuer projet bi. Nag fi mu ne nii ñu wàccee ko population yi nga xam ni ñoo ko dëkkee, ñuy dox ci mbedd yoo xam ni dañ koo xaaj, genn wàll gi doon tëli, genn wàll gi doon suuf, ba léegi kenn defaraatu ko. Te ci 45 kilomètres yi nga xam ne moom la ñu waroon a defaraat, 39 yépp defar nañ ko ba noppi.
Wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44.
Kalimo Consulting Group moo leen di may seen journal de la CAN.
Dal leen ak jàmm ci seen journal de la CAN. Gannaaw match phase de poule bu mujj mu amoon ci ndam ci kaw Guinée 2 bal ci 0 ak noppaliku gi ñu noppaliku ci ëllëg sa, équipe nationale bu Sénégal nag daal dinay tàmbaliwaat tàggatoom niki démb ci alxames gi ca terrain annexe bu stade Charles Konan Banny. Ci séance d'entraînement boobee nag gis nañ ci ñu bëri ñoo xamante ni dellu si waat nañ, waaye itam ay joueurs yoo xamante ni àddu nañ ci match Sénégal gi di ñëw war a dox digganteem ak Côte d'Ivoire. Pape Gueye nag moom moo teewul woon ci boobu les séance d'entraînement. Pape Malick Diaw teewee woon na ko.
Ak bile reprise, groupe bi daanaka mëtoon na ñoom ñi amal séance d'entraînement ba tey ci terrain annexe stade Charles Konan Banny. Youssouf Sabaly moom teewee woon na li nga xam ne moo di bile séance, donte dafa entraîné ci booram ak yenn ci ay courses yi mu amal. Mais num Papa Gueye moom moo teeweewul bile séance d'entraînement. Coppite amul ci gile séance moom mi nga xam ne daanaka 2 waxtu ci lañ ko amal, ay courses, ay atelier ak itam opposition bi nga xamee ni ci boobee jamono ñetti gardien de but yi ñoom ña nga woon ci seen boor ak Tony Silva, lépp ci teewaayu Aliou Cissé.
Patrick, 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 Patrick.
Ci jeexital ba, ki nga xamee ni moo di Abdoulaye Niakhaté Ndiaye ñëw ci presse bi amal ay kàddu jëme ko ci li nga xam ni moom moo di jogante bi leen di xaar seen diggante Côte d'Ivoire.
Ñu ñëw gagné suñu trois matchs yëpp. Ñu ngi félicité équipe bi, di félicité staff bi, di félicité groupe bi yëpp quoi, si performance bi ñu def. Après bon, trois matchs yi jàll na quoi. Instant nii beneen compétition mooy commencé. Tey nañuy gën a concentré, tey nañuy gën a doubler effort, tey nañuy gën a yokk lu ñu doon def quoi. Dañ koy préparé ah, comme Zambie, suñu amoon Zambie bi ñu ko doon préparé, noonu lañ koy préparé ah, parce que dañu wax ne dëgg, coupe soo ko bëggee jël, doo taamu adversaire boo war a jouer quoi. Pare nañ pour jouer adversaire yëpp. Doo ko bëgg a gagné coupe, foog nga gagné grand yi quoi. Adversaire la, malgré moo organisé compétition bi, mais ñun amuñu ko ñuy sóoraale quoi.
Gaynde yi jamono ji nag daañu tëjuwaat li nga xamee ni moom moo di seen séance d'entraînement, moo di ñaari entraînement à huis clos yi nga xamee ni daañu ko amal ci 2 fan yi ñu jëm ba ci veille de match bi ñu nar a amal traditionnelle conférence de presse d'avant match ak itam séance d'entraînement ci ngoon si nga xamee ne 15 simili yi njëkk yi moom la ñuy daal di tijjil presse bi.
Beneen séance d'entraînement gaynde yi nag niki aljuma ji lay doon bu 5 waxtu ci ngoon jotee, ba tey ca terrain annexe bu stade Charles Konan Banny, waaye à huis clos lay doon. Gannaaw phase de poule yi nag, gis na ni Lamine Camara nañu daal di tabb meilleur jeune joueur, waaye itam titre meilleur technicien bi ñi ngi ko daal di jox kay tàggat gayndek Sénégal yi di Aliou Cissé. Ñetti doomu Sénégal tamit nañu daal di gis ci 11 type bi, mu di Kalidou Koulibaly ci défense bi, Lamine Camara ci milieu de terrain bi ak Ismaïla Sarr ci attaque. Gannaaw seen qualification nga xam ni xaaruñu ko woon, waa Côte d'Ivoire nag ñu ngay wëy di ko célébrer ba léegi. Ñu ci bëri sax ci ñoom drapeau Maroc la ñuy doxantoo ci mbedd mi. La ko waral moo di Maroc moomee victoire am gu mu am moo tax Côte d'Ivoire daal di qualifié jëm ci huitième de finale yi. Youssouf Bodian am na ci yenn ci ay supporters yu mu dajeel ci mbeddu Abidjan yi.
Ci mbeddu Plateau di centre ville bu Abidjan, wéet lool ci ngoon si, ci la ñu daje ay ndaw, ay supporters, ba tey ñuy féete qualification éléphant yi ci huitième de finale.
Je me nomme Diané Bangali.
Maa ngi tudd Diané Bangali, waaye ak victoire bi nga xam ne Maroc am na ko, changé naa sama tur. Fi mu toll nii maa ngi tudd Oney. Ba tey ñi ngi màggal victoire bi nga xam ne am na ko ba tax ñun ñu mën a qualifié, naam sax yaakaaruñ ko woon, waaye victoire Maroc bi moo tax fi mu toll nii xel yi dalaat na. Yàgg nañoo bëgg a dajeeg nag équipe bu Sénégal nga xam ne mooy champion, te dinañ leen dóor dóor yi mit, 2 bal ci 0 lay doon te duñ ci am benn jafe-jafe.
Encore champion du titre, on va les taper 2-0 sans problème.
Éléphant yu Côte d'Ivoire amoon ay jafe-jafe lool ci phase de groupe yi, waaye taxul Sékou Ouattara moom gëm na ni mën nañ def dara ci huitième de finale yi.
Vous savez, le fond est tellement lourd.
Bu fekkee ne nii la ñuy joué tamit amul solo, waaye li ci gën a neex rek mooy qualifié nañ, teg ci ne du Sénégal la ñuy dajee, dinañ ko dóor tamit 2 bal ci 0.
On va marquer 2-0.
Ginnaaw yaakaar bu tas, supporters yu bëri nekk fii ci Abidjan ñu ngi waajal bu baax huitième de finale bi ñuy amal ca Yamoussoukro.
Viendrai à Yamoussoukro pour voir. Je serai là, je serai là, j'ai dans mon ticket. J'ai dans mon ticket de huitième de finale. Là, ça c'est un petit souci. Je serai là, je serai là.
Hervé Renard ba nga xamante ni dirigeant football ivoirien yi dañoo waxtaanoon ak moom ngir muy mën a ñëw gunge Côte d'Ivoire ci huitième de finale yooyu le, bëgg-bëggu ivoirien yooyu mujjuta antu, même sax bu fekkee ni moom Hervé Renard d'accord na ngir dem def mission commando boobule. Xaaru ci woon ndigalu Fédération française de football, waaye nag ca mujjantal ga Fédération française de football moom moo yoroon kàddu gu mujj gi, ba tax na kay tàggat jamono ji équipe bu jigéen ñu France du mujjee utali Abidjan. Association internationale presse sportive section Afrique.